Muy Cheikh Mouhamadul Amin joxe na ndigal ñu jox microphone bi rakkam, xaritam, léppam, Cheikh Mouhamadul Makki pour mu xissa. Waaye Cheikh Mouhamadul Amin, soo ma mayee ndigal, dinaa wax ne sa jëf ji jàngee naa ci ñetti yëf. Benn bi mooy man fàttaliku naa fii ñu toog fi ci weeru koor, ñuy def conférence, man mu ñàkk fayda mii doon def conférence, ñu oola nga ñëw toog ne tey damaa ñëw pour déglu, benn baat duma ko wax. Ñu waxtaan ba pare, ñu ne la taaliqal, nga ne leen yéen a dëgër bopp, nee naa leen du ma wax, dégg naa lu am njëriñ, du ma wax tey, du ma wax. Loolu def na ci man lu rëy loo xam ne fàttewuma ko ba bési tey bi. Beneen bi ci topp mooy dégg gis naa bàyyi lu mu bind wax ne jamono ju déggee koo xam ne dafa wax ne damaa feebar moo tax ñëwuma ci gàmmu gi, mu ne dafa mel ni danga ne damaa feebar moo tax dawuma hôpital. Kon nag loolu darse boobu jàng nañ ko fi tey, waaye jàng nañu tamit ci pratique nga wan ñu nañu bàyyi julli na nekk imaam, waaye julli na ci gannaaw imaam. Loolu yaa ko wane tey, wane boo xam ne leer na, leer goo xam ne ñun ñëpp war nañ koo jàng. Kon nag Cheikh Mouhamadul Makki, microphone baa ngi noonu, waaye balaa ma la koy jox ma fàttali na rek xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi dafa waxoon ne gàmmuwaat gii dafa bëgg képp kuy rakkam te nekk ci kii bi. Loolu sax bokk na ci li tax xam naa mu tëbb ko Cheikh Mouhamadul Amin ba mu toog. Ñoom ñëpp, sëñ Mahi sax mooy wax ne dafa bëgg ñun ñëpp ñu sol yu rafet ñëw toog ci wetu Cheikh Mouhamadul Amin. Loolu nag ñi fi nekk góorgóorlu nañ ci nangu ko. Cheikh Mouhamadul Amin a ngi nii, Cheikh Mouhamadul Makki ngi nii, Cheikh Mouhamad Chafia, Cheikh Mouhamadul Abdul Ahad, Mouhamad Sirajuddin Mahdi ma nga ba Kaffrine, waaye mu ngi may oo rek ne naa tudd turam pour ñu xam ne nangu na ndigal, waaye ndigal la ko yóbbu foofu yi tamit. Buñ tuddee ñooñu mooy ne ñëpp teew nañ, seeni doom ak seeni sët. Loolu dañ koy wax pour xaadimul umma dégg ko, xam ne ndigalam loolu topp nañ ko. Kon al microphone maaka wa ruuxul qudsi maaka, incha allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah, xaatim al anbiyaai wal mursalin, wa baad. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di ndokkeel ci turu Cheikh Baba Lamine nga xam mooy wakkilu daad. Toxtoo nag te en na ma en bu diis, su fekkoon ne dafa génn wala dafa dem kon danaa gën a oyof, waaye loolu mas naa seede Cheikh Mouhamed El Hadi di wax loolu ci kanam Alaaji Abdoulaye. Ñun benn kurus lañ, kurus 100 pere ci nekk ak ay dogal ak ay digal, waaye soo waxee kenn ci ñun rek ñun ñëpp la. Kon nag Baba mi nga xam ne moo fi nekk di mag doomi Cheikh Ibrahim teew fii, gàmmu gi gàmmoom la. Ñun dañuy ñëw rek wettali ko, dañuy ñëw rek toog dend ak moom. Suñ sañoon dañuy toog di déglu ci moom, di jël ci moom, waaye amaguñ sax luñ jël ba di ko joxe. Waaye nag su joxee ndigal xamuñ lu ñu def, xanaa lu ci manqué rek ngeen xam ne ci man la, waaye lu ci mat Cheikh Baba Lamine mi nga xam ne toll na ci foo xam ne su fekkoon ne du Yàlla rek kenn mënu koo déplacé Dakar di ko indi Kaolack, waaye du tànqamtalu dara. Waxtu wu nekk li muy enu ñëpp dañ ko cee yërëm ndax li muy def, waaye moom xam na ne gannaaw lii ndigalal baayam la rek ci lay nekk. Kum ci sant tam moom ngay jàppale. Tool bi toolam la, waaye ñun ñëpp xaadimul umma Seydi Mouhamadoul Mahi mi nga xam ne mooy xalifa bi, moom mooy ndigal rek ñu topp ñëpp topp ci gannaawam. Gannaawam nag Cheikh Mouhamadul Amin mii moo fi nekk. Su santaanee ñu def, su teree ñu bàyyi, su ne waxal nga wax, su ne noppil nga noonu ñu noppi. Loolu rek mooy suñ doon. Nee lu ñu def rek lu dul loolu defuñ suñu war a gar. Kon nag digal na ma, waaye lu ci manqué ngeen xam ne ci man la. Taalibe buy jéem den nag sëriñam mu ne ko taril, loolu rek la.